Asalaamaaleykum mbokk yi.
Silence, s'il vous plaît.
Maa ngi présenté wu aussi. Alors maa ngi tudd Aliou Sané, coordonnateur u mouvement Y'en a marre, bokk ci plateforme Aar Suñu Démocratie. Dafa am question bi nga xamante ni quand même depuis démb ay naataango journaliste ñu ngi may woo di ma ci laaj ay di ma ci laaj ba ci tey jii ñu ci bëri woo nañ ma. Ma ne woon leen ñu xaar ba ma ñëw fii, ma daal di jël juste benn moment pour indi ay information yi war ci loolu. Ndax quand même boo déggee ni Pape Sadio Camara ñu ngi ko boom, mu jël bal fële ca Diaobé, nga dégg suñuy frères yi nga xamante ni ñu ngi leen boom ca nu mu tuddati Bignona, ak ñeneen ñi nga xamante ni fii ci Dakar la ak feneen ci Sénégal, ak ñenn ñu am yenn gaañu gaañu yu metti yi nga xamante ni dina bàyyi ay mandarga ci ñoom ba abadan. Boo gisee yooyu ñu lay wax ay waxu caat, da nga koy tegee na le doo ci bëgg a wax parce que yii moo man yooyu laa doon gérer. Voilà, mais juste pour l'information, il est important que ma wax ni Thiat démb mook ay téeméeri téeméeri jeunes sénégalais yi nga xamante ni ñu ngi doon dox pacifiquement pour jëm ca place Soweto ci manifestation bi ñu fa woote. Ci la am ay éléments wu on ne sait même pas, xamuñu sax ndax ay nervi la ou bien ay gendarme la wala lan la, parce que amut lenn luy mandargaal ni ay forces de sécurité lañu, que ce soit police ou gendarmerie. On sait juste que tenue civile la ñu soloon, ñu ngi woon ci oto bu ñuul kukk ak vitre teintée yu ñuul kukk yi nga xamante ni kenn mënu leen identifier. Ci booru kër sëñ bi ci Blaise Diagne bi la ñu daal di attaqué leen, ñu bàyyi ñëpp nag seppi ci Thiat. Quatre personnes la ñu woon, ñu jàpp ko. Mu ngi def sax signe bi ñu koy jàpp, fekkoon na ak yeneen jeunes yi ñu ngi def signe non violence su mouvement Y'en a marre bi nga xamante ni moom lañ ñu ràññeewee. Mais dañ ko jàpp, sotoo ko, dóor ko dóor yu metti, ñu yóbbu ko ci oto bi, di jël crosse fetal yi di ko ko dóor ci kanam, di ko ko dóor fépp. Waaw, gaañ nañ ko bu baax, mais ils peuvent pas entamer détermination pour le peuple, ndax biñ ko kiiwee sax buggu mu ne ñu non, non, non. Voilà, peuple bi moo jóg, il faut que résistance mu continuer. Man maa ngi ci jàmm ak salaam. Donc tey médecin gis na ko, constaté na li am, def na certificat médical, mais le combat continue. Encore une fois, ñun li ñu préoccupé mooy jeunesse bi nga xamante ni jóg na pour résister. Ah, ñu koy boom, di ko dóor, di ko gaañ, mu nekk fépp ci Sénégal. Ñun tey ci loolu lañ nekk di ci woy ak ñoom ci lundi bii ñu jëm, altine, talaata ak àllarba bii ñu jëm. Ñu ngi woote fépp ci Sénégal, fépp ci Sénégal, Dakar ak fépp ci région yi ak diaspora bi, nañu génnaat manifester incha Allah pour que suñu démocratie ñu mun ko aar et que Macky Sall, suñu dëkk bii mu bëgg taal, suñu Sénégal bii nga xamante ni moom la bëgg anéantir, que ñu arrêté bëgg boobu mu am et que jàmm mën a dellu si ci réew mi. Jërë ngeen jëf.